Mu tàmbalee ci ginnaaw gi di bind ba ci ndigg li, ni ko wëlbatikul, mu wëlbatiku, mu ne ko ŋaangal, mu ŋaang, mu ñaan tifli ci gémmiñ gi, daal di tourné ni Cheikh Souley Dia, mu ne ah, mu ne ko kii du dee. Sam papa nee na ma siggi xool ko, mu ne ko waaw, kullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan bu mos dund dina mos a dee. Mu ne waaye lii muy def, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, turam du ci fay ilaa yawmal qiyaam, te moom balaa dee dina gis donoom, donoom boobu balaa dee dina gis donoom ba keroog yawmal qiyaam. Kon ñun Cheikh na Cheikh Talibouya moon ci boole ñun. Donc jëmm ji di Cheikh na Cheikh Saad Bouh, fi mu toll ci sama xol moom mënuma ko wax, mënuma ko expliquer. Ay wërsëg bi ma Yàlla may ci moom, ma dajeeg moom guddi ca marché Muusante ci jumaa ji, mooy dugg ci biir jumaa ji, tombeek moom muy génn ci bunt bi, moo ngi def kaala amaama ba mu daj. Ma nuyu ko, mu ne ma xam nga ma? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma man la Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ni ma ŋaangal, ma ŋaang, mu tifli ci sama gémmiñ. Booba temps su ma amee 17 ans wala 18 ans ci lay toll, lu yàgg la. Donc Cheikh na Cheikh Talibouya, Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo soxla suñu waayjur, soxla ñu ñun, jaare ko ci Cheikh na Cheikh Talibouya. Moo waral toujours may baamtu naan mbir mi ñun Cheikh Talibouya moo ñu ci boole. Donc ñun nag amuñu ko dul Cheikh na Cheikh Saad Bouh, bëgguñu ko dul Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ba ñu dee gone ba suñu joon Yàlla yi tey, dugguñu boîte, baaluñu, fréquenté wuñu leneen, xamuñu leneen lu dul tant yonent bi, xamuñu leneen lu dul Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaw, waajur waa ngi noonu de, Cheikh Baba Gueye. Kii moom lu ñu doon rek moo tax ñu doon ko. Coow li lépp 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 moom la. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na buur Yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon bu ñu comprendre bu baax histoire bi yéeme na nag. Man moom instant yi nii dama sama bopp bi sax daa commencé fees, ndax lii dafa yéeme, ndax lii baatin rek moo ko lal. Ndax nee nañu Cheikh na Cheikh Saad Bouh moom mooy tànn ay taalibeem, mooy tànn ay jegeñaayam. Waaye bu ñu comprendre bu baax, maanaam sa baay Cheikh Baba di Gueye, Cheikh Talibouya moo ko cherché def ko li mu doon tey.
Wallaay moo ko def.
Mu ŋaang ci gémminam, mu ñaan tifli. Waaye yow mii jëmm ji toog nga xam ne yaay Cheikh Fadel Gueye, li nga expliqué nga ni sa diggante yow ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci boppam moo la ñaanal yow Cheikh Fadel Gueye nga ŋaang mu tifli sa gémmiñ.
Tifli sama gémmiñ direct.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Jumaa ji ci marché Moussante, booba temps su ma amee 16 ans wala 17 ans ci lay toll. May dugg, moom muy génn ci bunt bi net, mu ngi kaalawu takk amaama nii. Mu ne ma xam nga ma? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma man la Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ŋaangal, ma ŋaang, mu tifli si sama gémmiñ direct.
Ndeysaan. Cheikh Fadel, yaa ngi ñuy dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
El Hadj, émission bi kawe na de, kawe na trop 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 trop. Émotion yi la. Cheikh Fadel, defe naa ni nañu dëgër tuuti rek, nañu dëgër, nañu dëgër tuuti, nañu dëgër tuuti. Cheikh Fadel, kiyal, yëkkatil, yëkkatil, ndax defe naa ne zikkaral, ndax boo zikkarul defe naa ni waxuma la man, waxuma la El Hadj Malick, waaye émission bi du yegg de.
يا سيدا سادات جئتك قاصدا أرجو ردايا كواختمي بحماك.
سيدي
عيسى
جئتك
وولا
أرجو
عيسى
بحماك.
يا سيدا سادات جئتك قاصدا أرجو رضا كواتمي بحماك. عيسى
جئتك
ووالله أرجو رضا.
بحماك.
يا سيدا سادات جئتك قاصدا أرجو رضا كواتمي بحماك. والله يا خير الخلائق إنني قلبك مصاب خلا يرى سواك. عيسى والله
بحماك.
يا سيدا سادات جاتك قاصدا أرجو رضا كواتمي بحماك. والله يا خير الخلائق إنني قلبك مصاب خلا يرى سواك. عيسى والله عيسى أيوة يا سيدا سادات جئتك خاصدا أرجو رضا كواتمي بحماك. والله يا خير الخلائق إننا قلبك مسايا خلا يرى سواك. عيسى والله عيسى عيسى وبحق جاهك إنني لك مغرم والله يعلم أنني أهواك. عيسى والله أرجو رضاك عيسى. أيوة أنت الذي لولاك ما خلق مرأ كلا ولا خلق الورى لولاك. أنت الذي لولاك ما خلق مرأ كلا ولا خلق الورى لولاك. عيسى والله شمس
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Ndeysaan, Cheikh Fadel, Cheikh Fadel, yaa ngi tooyloo xol yi de, wallahi lazim. Man mën naa wax ni bi ñu commencé live depuis samedi ba le passé ba léegi, sama jumeau nii mu mel tey, nii yaramam mel tey, musu ko mel nii mu def nii tey nii mu jaral ko muy ah, macha Allah. Lii day wane ni daal dëgg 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 daal ay way daal ah waaw. Cheikh Fadel, bi nga waaw, waxal waxal waxal, ñëwal, am na la bëggoon wax, ñëwal.
Ma ne Allah ji daa bëgg yonent bi te taalibe Cheikh na Cheikh Saad la.
Ndeysaan, na danga ko laal.
Moom yow moom Cheikh Saad di doomu Cheikh Ba Ayda mooy sama Cheikh na Cheikh Saad.
dafa Dafa am question bu mu la Dafa am question bu mu la posé, nga tontu ko si. Bi nga ko si tontoo ne dafa am lu mu yëg. Man xam naa ko, xam naa ne am na lu mu yëg si réponse boobu. Waaw, te li nga wax sànq rek day taalibe xaqan moo tax.
Wallaahi, ndeysaan ndeysaan, dama ci gis sama bopp ndax man damay topp ci tànkam bi ko ak désactiver micro yi, ndax man damay topp ci tànkam te li mu dund man dafa am loo xam ne dama ko ciy dund, dama ci gis sama bopp. Ndax ku xam Xaaj Malick xam ni moom mii sama papa la, du ma bàyyi ma fenn, daf may conseiller ci lu bari, daf may teg accès ci lu bari. Xam na ni wax ji bëri na, xeex bi bëri na, ndax ndaw laa, mais li mu dund dafa am loo xam ne man dama ko cee dund sama diggante ak Cheikh na Cheikh Saad.
Ndeysaan Cheikh Fadel, ah kon ñu jàll si beneen question rek, ndax defe naa ne El Hadj moom tey neexu récupérer daal, tey daal neexu récupérer. Léegi Cheikh Fadel, sama question bi may ñëwaat mooy ban relation nga am ak waa Mbour? Relation bi nga am ak waa Mbour, waa Mbour.
Waa Mbour, ndeysaan, waaw.
Relation bi ma am ak waa Mbour day relation boo xamante ni man mën naa ni dama cee sof rek, waaye loolu may gis noonu, wàcceel ma ko, wàcceel ma loolu may gis. Waaw, déedéet, wàcce loolu, wàcce ko, wàcce ko, wàcce ko, wàcce ko. Waaw, parce que moom boo bëggee def noonu rek, mën naa ni boo sàgganee émission bi foofu lay yem, du continuer. Waa Mbour dafay diggante boo xam ne diggante bu yàgg la, doon diggante bu sincère nag. Mu nekk Cheikh Babadi Gueye, Cheikh Arona Diagne, Cheikh Sidaati Diouf, Cheikh Mohamed Fadel Diouf, Cheikh Mor Seng Seng, Baye Gora Jaxate, Ba Mamou Sarr, mag ñu baax ñooñu nga xam ni ñoo nekkoon Mbuur, ñoom la woon ak sam papa, muy daayira Cheikh Abdou Qadir Jilaani. Man sam papa yi mën naa ni 78 la tàmbale di leen gàmmul. Man 89 la ma sam papa njëkk a dugal Mbuur. 89 la ma njëkk a dugal Mbuur. Donc sam papa am lanteeg waa Mbuur ba ñu yëkkati soxna jox ko, te yaakaar naa ni foo jël soxna rek fa nga dëkk. Soxna soosu kamu taaw la woon, di jigéen, di sama rakk, di soxna Marème Kan. Sam papa jël ko duppee ko suñu bàjjen Marème Kan, di soxna suñu baay Cheikh Arouna Diagne. Kooku tey am na boroom kër ba am njaboot, mën naa ni 90 la gane woon àdduna. Donc nag ñun Yàlla boole ñu ak waa Mbuur lu jiitu sax man may gisanteeg Cheikh Sadbou Bambari. Donc ñu topp ñun relation boobu, ñun waa kër Cheikh Babadi Gueye, di ko dox ak waa Mbuur, muy daayira Cheikh Abdou Qadir Jilaani, muy waa kër suñu maam Cheikh Thiefay Diouf. Ma jaar fa rek nuyu njabootu maam Cheikh Thiefay Diouf gépp, jaar ko ci sama papa Cheikh Talibé Diouf, mu yóbbaale géew ñi ci des ñëpp. Donc Yàlla di dogal li ñu naan ku nekk sa tëbinu bàyyi rek sa ndigg, te man moom kenn du sama référence ci àdduna ku dul sama papa, moom rek mooy sama référence ci lépp nag. Yàlla dogal Marème Kan moomu mu tuddee doom, di soxna suñu bàyyi Cheikh Arouna Diagne, bi ma jëlee soxna Puut, jël cër ba jox ko soxna Xaalis Diagne, doom jëma ko ci tudde, tey jii presque am na 15 ans bay jàpp 16 ans. Donc muy diggante boo xamante ni diggante mën naa ne ñu bokk ndey la ak ñu bokk baay. Pour wan la rek ni sama diggante ak Mbuur, fii ma toog di live nii, maa ngi Mbuur nii, Mbuur laa nekk nii di live, nekkuma sax Thiès. Sama TikTok bi ki ko yore muy Aline Badara, di doomu Arona Diagne ak Marème Kane, di rakk ci Xaalis Diagne. Donc man sama compte TikTok sax yoruma ko, lépp lu ciy dugg moom mii moo ko ciy dugal, te Mbuur la compte bi nekk. Donc Cheikh Sadbou Bambari ñëw gën maa yaatalal ak waa Mbuur, taalibe mi fi ne, njabootam ne fi, Chérif Da Bambari, Chérif Baba Bambari, di cër waa Mbuur, ñaari doomu Cheikh Saad Bambari yooyu, mboolem taalibe Cheikh Saad Bambari yi fi nekk yépp nag, duñu lim góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp Yàlla dogal ñuy samay xarit di samay soppe, te ki waral loolu du kenn ku dul Cheikh Sadbou Bambari mi nga xamante ni moo ñu boole. Kon Mbuur moom mën naa ni li ma fi am, dama naan est-ce que am naa ko sax Thiès ga nga xam ni fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Waaw, Mbuur moom sama dëkk la, macha Allah.
Macha Allah, defe naa ni kàddu yooyu leer na, ndax wax naa la ko tey, su ma juumul avant émission bay commencé, woo naa la ñu waxtaan, ma ni la depuis ñu affiché sa affiche ba léegi waa Mbuur yi ku si nekk ngi woote. Looloo tax sax ma gën lay yokk poser question boobu, waaye dafa am ku yéeg léegi ñu koy wax Ceefur ju Cuun. Ceefur, yaa may dégg?
Ceefur Cuun.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Ah, dama kontaan lool. Kontaan naa lool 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 lool.
Ndax lii ngeen def nii dafa yomb, dafa yombul. Cheikh Fadel Gueye, jataay bii àddunaa ko soxla, ñëpp soxla nañ ko, mais mosuñu ko am, te yéen ñi dong nga am possibilité am lii. Ma kontaan ci lool, di ko jox wàccu waayam bu wér. Moom Gueye mu doon nit ku baax, doon nit ku am ngor, am kóllëre. Lii nga lii du hasard ci moom. Barke Seydina Mohamed. Su ne suba ba léegi, sànq ba léegi maa ngi bës ngir bëgg a dugg, xaw ma nu ñuy duggee fu ne man la duggal ma, ma dugg ngir joxe sama yéene ci Fadel Gueye. Di sant nag Alaaji Malick booy boobu, ku yaru la, ku am kóllëre. Teraanga bi nga defal Fadel daaw ci Nimzaat, man mi seede laa ci. Ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di ñaanal Fadel Gueye foo bëgg a yegg, Yàlla na suñu borom yeggale ci kàttanu Yàlla. Yàlla sàmm la, sàmm la sa njaboot. Waaw, loolu rek laa am lu ma ciy wax. Man bu may déglu Fadel damay bég ba du ma xam lu may wax. Kontaan naa lool, macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, kooku sëñ la, kooku sama papa la, ñun ñëpp sama papa la. Donc moo leen 30 at yoo xam ne ñoo ngi koy ànd te dara mosul ñaaw. Waaw, moom nag jëfur moomu moom muy sama xarit lool, di sama séddoo, di sama lépp, macha Allah. Doon nit ku baax nag, doon nit ku gore, doon nit koo xam ni jàpp la rek bu dul bàyyi, bëgg ñu lool ñun njaboot Cheikh Baba di ngay bëgg suñu waajur lool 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 ba amu ci sago. Moom magam ju baax jooju chef de seen ak gars yi ñoom Issa Aw, wax dëgg Yàlla bàyyiwuma kenn, ñoom Cekka Babacar, ñoom ñëpp macha Allah. Waaw, Cheikh Amadou Ndiaye Paul, ñoom Makura Kora Ndiaye, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, Ousmane Mbaye, ñoom ñëpp njaboot Cheikh Baba di Gueye lañu, xamuñu kenn ko dul Cheikh Baba di Gueye. Pape As sama waa ji nga xam ni moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk lépp, ñoom Malick Ba, ñoom Badara, ndeysaan Sidi Fall ak ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn. Abdou Khadir, yal na Yàlla guddal seen fan ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jimo, xam naa kon dañ koy bàyyi rek mu bégalaat ñu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, El Hadj, waa commentaire yi nag sànq ba léegi ñu ngi laajte soppe yi, xaw ma nag ba xam si da nga koy def léegi wala si kanam, waaye xale yaa ngi koy laaj boobu ba léegi.
Waaye incha Allah ci kanam dinañ ko way bu soobee Yàlla.
Incha Allah dañ koy bàyyi rek mu bégalaat ñu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما تولتها يا سماء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما تاولتها سماء لم يساوك في ولاك وقدا لسنا منك دونه وسنا. إنما مثل الصراط كلمة في كما مثل النجوم الماء. أنت يا رسول الله مصباح كل فتن فما تصدر إلى أن ضوئك الأدواء. لكنات الأمم من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء. لن تزل يا رسول الله في دمائر الكون تختار لك الأمهات والأباء. ما مدت فترة من الرسل إلى بشرت قومها بك الأنبياء. تتبع بك الرسول وتسمو بك الياء بعدها الياء شي وبدا للوجود منك كريم من كريم الآباء والكرماء. نسب تحسب لا بقلاو قلدت خالجوم الجوزاء شيء بسا يقدى سودة وفقا أنت فيه يتيمة أسماء. ومقيا كلام منك مضيع أسرت أن ليلة القراء ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه واسجيا وتوالت بسر الحوادث ألقت ولد.
Réseau bi, réseau bi, réseau bi, réseau bi mi ngi daw foofu de.
Ci moom la kay, ci moom la kay, xam naa appel yi la.
Appel yi la, xam naa, waaw.